Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama. Faasi wasiyatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama li Maas ibnu Jabal radiyallahu taala anhu min almadinati ila alyaman. Wa faata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa rajawtu fi hafatan fi dunya wa ismatan fi laaxirati. Fa amma sababu zalika jama jamihi sahabati saatul yawmin fi salaatil xadaati suma nada bi bismillahi fi maqaal. Laay nettalee denkub Rasool bam tàggu toog Maas bun Jabeel bam koy yebal réewi Yaman. Bi bismillahi fi maqaal. Laay nettalee denkub Rasool bam tàggu toog Maas bun Jabeel bam koy yebal réewi Yaman. Dénkam baak faatu Rasool diisam nga tey laa fi misaal. Yëg ak maas ga ciy misaal. Te boo maasa nga Yaman. Mahmoodu Sow moom kànka ya dib set ca bokki bayti ya mooy taarixal saaba ya. Dénku Maas moon Yaman. Fas nañ ci yéene am ngërëm te dolli koo ci ay kam te am ci yërmande ki gëm. Borom aras roy Maas moon. Salaatu xudwati la teew tànnee fi saaba yépp teew. Nit ak jinne teew mbër ma giiw. Naa soxla naa ku dem Yaman. Yaa ma seral muhaajira wa ahlu lansaari tura. Jibril moon xaaru Hira. Nee Yàlla neel yebleel Yaman. Moo tax ma xëy tey jii ne leen yaa ma seral muhaajiriin lansaari kum ci man di doon. Tey soxla naa ku dem Yaman. Faaruuxa jëkk buur di wër te naa ko yaa xayrul basar. Am naa fa xaala yaa Homar jekkil du yow di dem Yaman. Mu toog mu baa mu woo keneen. Yaa ma seral muhaajiriin lansaari kum ci man di doon. Tey soxla naa ku dem Yaman. Usmaana jóg Ibnu Afaan mi daw ñu jot ci Alxuraan. Fa xaala yaa Ibnu Afaan iglis walastu bil Yaman. Mu toog mu baa mu woo keneen. Yaa ma seral muhaajiriin lansaari kum ci man di doon. Tey soxla naa ku dem Yaman. Ababakar ma dib goroom moo jóg taxaw njool ma sa ngiim ngir ker sa gaag la muy goroom. Mbay xam ne moom du dem Yaman. Ababakar moo jëkk a gëm jébbal ko doomam tey gërëm te jox ko mboolem halalam topp ko di ngatu ko woon. Fekkoon na mbay moo gën a woom pasak naga xaraki baam gëléem la boole ak i jaam gaali wurus la la bolon. Yaa tonu yaa bari nga ñaay yaa mata ñee maana la saay. Ma Moodu Sow def na la waay yaa ilimaani waa Yaman. Ababakar masul di tooñ way jur ya kenn ci musula tooñ doom jum jurit musula tooñ Yàlla borom ba leen bindoon. Ababakar masul di tooñ way jur ya kenn ci musula tooñ doom jum jurit musula tooñ Yàlla borom ba leen bindoon. Yonen ba doonoon àndandoom am na 50 ci maam yu musula tooñ Yàlla te ñoom duñ mooy borom ba leen bindoon. Yéenay sibaat kay ne xufar kem ba du hóot ak na du far. Yaay bàyyi xiig ba yaa ko jar yaa dàq tey mbuurin fi man. Mbay toog mu baa mu woo keneen. Yaa ma seral muhaajiriin lan saarikum ci man di doon. Tey soxla naa ku dem Yaman. Xalli yu buur ak si xafaar naa su Badar doon dellu ñaar. Maay xus ca noon yay lare ñaar. Mu nay ne naa doo doon Yaman. Yaa ibnu hami yaa rasuul man fu ma xaaci noon ñu tuul. Maay gaynde maay saw jub ba tool ndax man nga taamu ci Yaman. Mu naa ko man yahri suni wa anisi wa jaarani abul huseyni hasani maali siwaaka laa Yaman.
Mu naa ko man yahrisuni wa anisi wa jaarani Abul Huseyni Hasani maali siwa kala yaman. Xale yu toog mu woo keneen, yaa masaral muhaajiriin lan saarikum ci man di doon, tey soxla naa ku dem yaman. Maasa jóg Ibnu Jabal, mu naa ko yaa Ibnu Jabal, xamal na dem yow la ñeel, yaa ilimaani waa yaman. Fanta lakka yaa maas, Jibriilu moo ma noon maas, na dem yaman doon seen liwaas, moo ilimaani waa yaman. Yonen ba woo foofa Bilaal, naa ko tàllal ma saak meteel, mu ñëw mu daldi koy meteel, te naa ko waajal dem yaman. Maas daldi jóg jàpp gëliim, fabrax la teg mu di ko yiim. Yonen ba naa ko kaaya doom, maas tey ma dénk law yaman. Yonen ba jàpp cib loxoom, naa tey ma dénk lalu woom, dénkub xarit bu dib jegeem ci sun borom ak waa yaman. Itaqillaaha yaa maas wasul lisaanaka maas, wallaahu rabbuka aas hunaa wa fi ardi yaman. Itaqillaaha yaa maas wasul lisaanaka maas, wallaahu rabbuka aas hunaa wa fi ardi yaman. Maas naa ko dolli ma leneen, te bul ma dencalit leneen, loo xam ne danga ko wax keneen, te fekk boo maa nga yaman. Mu naa maas yoman hisaab, ñey gën a metti ay xaab, te seen làmmiñ ya ñuy ko góob, ñooy waxi neen wax ko yaman. Bul rekk maas te mbokku xiif, te bul desal it ne ko kiif, te fekk say dëkkaale xiif, xaraam na wax ko waa yaman. Boo lekkatee maas ba suur, bul denc bul wetti bu tuur, gannaaw dangaa lekk ba suur, wutal ku xiif fa waa yaman. Ku woob julit di ko leel, bur Yàlla fab la di leel, ca ñami aljana xamal, lii yóbbuloo ko fa yaman. Te boo mayee julit mu naan, bur Yàlla nandal la jinaan, min maa i kawsara di naan, yay teeru Mustafa am yaman. Ku sangaab julit malaan, bur Yàlla sang lay malaan, hariiri jannati nga daan, ca teeru bee wax ko yaman. Ku suturaal awray julit, bur Yàlla def laab xarit, sa yawra ji su ko wisiit, yowmal xiyaam wax ko yaman. Boo wuññilee julit ayib, bur Yàlla wuññi say ayib, jébbal la gaayu lay laab, tey mbër ma wax ko waa yaman. Te boo xasee mbokkum julit, mbaate nga ŋaññi ab julit, def na la jéng naari gat, te jéen la lii jaru ko woon. Te boo xasee mbokkum julit, mbaate nga ŋaññi ab julit, def na la jéng naari gat, te ceen la lii jaru ko woon. Nit ak jinne ak malaaka teew, lu buur bindoon lépp di teew, malaaka fab la ñépp giiw, di weer sa jëf ya nga jëfoon. Yow bul nelaw ba naa xureet, ngir ruugalee mu ne xoreet, mboolem njaboot ga di la seet, te duñ ca man lëf fa yaman. Xamoo maas naari nga jëm, xamul aljana nga jëm, bul reeba kekku yow jahim, fee jàllagoo ko bul xaram. Bu lekk maas ñam wu lewul, bul naan maas naan gu lewul, bul sàng càngaay lu lewul, lii yóbbuloo ko fa yaman. Bu lekk maas ñam wu lewul, bul naan maas naan gu lewul, bul sàng càngaay lu lewul, lii yóbbuloo ko fa yaman. Bur Yàlla lam nuy jëkka laaj, dund ak bidéef lay jëkka laaj, te su lewee dootu la laaj, sowe nga wax ko waa yaman. Bu lewulee doo mën a wéy, say àndandoo duñ mën a wéy, keroog nga gis ku jooy ne wéy, balab keroog nga ñam yawoon. Na nga yërëm lu sa boroom, te deel yërëm kat say moroom, ni réew mën a maas ak yaroom, ak yërmandeem raw naw yaman. Xamal maas yowmal xiyaam, jaan dana génni far ni baam, Suubaan la tudd wenn ngaam wa daj na duniyaa ak ñam logon. Keroog mu buur bindee ba tey, jaan jaa nga banku naari fay, xiif na ba ñas ngir xaru way, tooyayu dooleel repp nañ. Day wax ni nit te dana for, way tooñ ya ak ña leen di far, wey tabbi naari bul di far, way tooñ ci àtte fa Yaman. Maas na ngay lekka laal, te ga dara bul ko di laal, lum tuuti tuuti bul ca laal, kon danga raw fa waa Yaman. Ndegam dangay jëndey dinaar, 100,000 ci dinaar, ci ndox mu sell nib dinaar, aljuma della fa Yaman. Ne man maas bul koy ragal, ndem tooñuloo jarul ragal, ngir dem na am caay ngëneel, muñal te wax ko waa Yaman. Bul fàtte maas yow sa boroom, foo man di nekk moo la moom, bul sàgganeeti say moroom, ngir ñooy sa seere fa Yaman. Foo ne maas na ngay xalaat, nekkat siraat du mën a faat, loo atte nang koy mën a waat, demal di atte fa Yaman. Foo nekk deel sa xoo si kër, muy xàll baag muy fa sa kër, barab ya ñooy sa seere far, yow mal xiyaab wax ko Yaman. Bul fekk tooñ nga di ko far, bul fab dëggit def ko ni nar, kii limaan bul ko di cor, bul fàtte yi fa waa Yaman. Na ngay dëkkaale ki faqiir, miskin ya maas bu leen di réer, te soo defee nii fekki leer, foo man di jëm fa waa Yaman. Xam nga maas kat alxuraan, xamal ko képp kuy royaan, faqiir miskin ya andi leen, bokki jataay fa waa Yaman. Bul sàggan ak déggin maas, bul topp neen ya kat maas, képp ku dee réccu maas, te fekk wiy na fa Yaman. Mu naa maas yow taxawal, yaatul watul kañaani xol, jàppab loxoom naa ko muñal, tey topp tooy jarag Yaman. Jàppal ma dénk bi maas, ngir man ragal naa ne maas, ba nuy dajeeti yow maas, yow mal xiyaab laatiw Yaman. Jàppal ma dénk bi maas, ngir man ragal naa ne maas, ba nuy dajeeti yow maas, yow mal xiyaab laatiw Yaman. Maas ne ko yaa Rasuulullah, nëb naa sa dénk bi walla may sàkku ndimbal ca ilaa ak dénk bi fa waa Yaman. Maas naa ko yaa Rasuulullah, nëb naa sa dénk bi walla may sàkku ndimbal ca ilaa ak dénk bi fa waa Yaman. Yónneen ba jàpp cib loxoom, ñaanal ko tafli ci loxoom, te naa maas waaxule doom, tey dénk naa la waa Yaman. Dénku maas ba fii la yem, xatteem ba tey laay bëgg a jëm, xaatu Rasuul gaa ku yëgam, te boo maasa nga Yaman. Keroog ba maas yeggee Yaman, yéeg gàngu neem nga fa Yaman, ba sant Yàlla 12 yoon fa waa Yaman. Julli ci yonen ba bu baax, waar leen ba xol yena firaax, Yaman ñana jiwaaya baax, sa wàccuwaay moo di Yaman. Julli ci yonen ba bu baax, waar leen ba xol yena firaax, Yaman ñana jiwaaya baax, sa wàccuwaay moo di Yaman. Dana la ngëb di la teral, yaag sa njaboot di leen bégal, mu jooy fa jooyu rëy ba dal, ñu di ko laaj ñoo waa Yaman. Fa man yubkiika yaa maas, xaala law moo laysaas, amara saydi maas, habibo indal Yaman. Ñu laaj ko lan la la digal, mu tontu leen lam ko digal, nemmi ku way ragg te bul saggane miskin fa Yaman. Maa sax fa ñoom di leen digal, amat mu lenn mankiwul, muy 12 weer xamal, lii la saxoon fa waa Yaman. Xam jëmmi bés maas di nelaw, lisaanu al tiim ko na yow, yeewul maas dangay nelaw, mbiram na yaa ngi fi Yaman. Yonent baañ ci sukuraat, yow ngay nelaw ba naa kuréet, mboolem saa ba yépp tiit.
Yow ngay nelaw fii fi Yaman. Dellu ko baa mu ne Maas, yonnen ba faatu na Maas, yëgal ne Madina Maas, kenn nelawul yaa ngi fi Yaman. Dellu ko baa mooti fi saa, naa ko yëgal ne sile saa, suuf tiim na yonnen yile saa, mu tiit di lox fa waa Yaman. Keroog la Maas génn Yaman, tabbi ca biir àllub Yaman, mboolem biddiw yam teen da doon gis ñuy wëndeelu fa Yaman. Keroog la Maas génn Yaman, tabbi ca biir àllub Yaman, mboolem biddiw yam teen da doon gis ñuy wëndeelu fa Yaman. Mboolem garab genn yënguwul, mboolem ngelaw lenn jógul, mboolem asamaan si niral ñu lëg bu box fa waa Yaman. Mu naa jile guddee nguróoñ, di jooy di jooy ba bët ne kooj. Mu xëy di ñaan Yàlla di laaj, naa lii ma gént fi Yaman, ndem luñ dëggal la di lu am, na del si guddi gi ma jëm. Bu dee na seytaane rajiim, soppil ma mbir mi fi Yaman. Yendoo keroog bëccëg bu tiis, mboolem bëccëg ba bépp niis, mboolem yaram ba wépp diis, ngir mbir mu tiis ma mu gisoon. Yendoo keroog bëccëg bu tiis, mboolem bëccëg ba bépp niis, mboolem yaram ba wépp diis, ngir mbir mu tiis ma mu gisoon. Ca ngoon nga mbir ma del siaat, naa ko Maas lii ngay xalaat, lu am la nang ko mën a waat, demal Madina yaa ku man. Ca ngoon nga mbir ma del siaat, naa ko Maas lii ngay xalaat, lu xam la nang ko mën a waat, demal Madina yaa ku man. Maas di te wóolu na keroog, yonnen ba faatu na keroog, jooya Maas jooyan keroog, mu seefu koo jooy fa Yaman. Jooy ba garab ya bokk jooy, jinne Yaman ya ser di jooy, malaaka yërmande ya jooy, ngir jooy Maas moon Yaman. Ma Moodu Sow jooy la la aa, yaa wayli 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 aa, fa aa fa aayin wayli aa, ma jooy la Maas moon Yaman. Jabeer banaa yaa seydi, yaa maaliki faastadi, yaa wayli wayli ya sadi, fii layli aasi fi Yaman. Mu jooy fa jooyu yàgg lool, naa ko Muhammadu Rasuul, ma doon sangab ku doon Rasuul, faatu na tey maa ngi fi Yaman. Mu xëy di julli ji di jooy, taxaw di jooy, sëgg di jooy, siggi di jooy, jekki di jooy, taaya ba sëlmal fa Yaman. Faqaala yaa Muhammada wa Abal Qaasim shahida, wa yaa himaaral masjida, inna lillahi la waxoon, inna ilayhi raajihoon, dootuñ giseeti lam waxoon. Gannaaw keroog bam ne ma woon, yowmal xiyaam yaa ku Yaman. Jibriilu dootu naaw di ñëw, di indi ay waxyu ni taw, di wax sangam luy nar a xew, tey dee gën dund fi man. Mu fa meteel gam ko joxoon, delluy xalam lam ko waxoon, tere ko tiim koy ñaan na woon, di lox di jooy fa waa Yaman. Mu fa meteel gam ko joxoon, delluy xalam lam ko waxoon, tere ko tiim koy ñaan na woon, di lox di jooy fa waa Yaman. Naa maa ngi ñaan borom meteel gile ma tiim te mooy Rasuul, bu dee na gi géwént daal, lu am la naa génn haddun. Ba mu xëyee nga bëggaleem, fabrax la teg ca kaw sëngeem, yësal ko war tàllal loxoom, di tàggu toog bokki Yaman. Maas war di bàcc di doxal, ñanantu fa noppuluwul, bu noppuloo dafa yësal gëléem ga julli nii la woon. Bésam ñanantee lañ xibaar, ne tase naa kuñ naa Himaar, ma ngay nuyoo keroog Himaar, mu di ko laaj yoonu Yaman. Mas naa ko yow noo tudd naar? Mu ne ko man maa di Himaar, te sama baayit kat Yasaar moo diw turam, ma jëm Yaman. Ilaa Maasum nu Jabal, habiboo xayru awal, faraqa duniyaa te xamal.
Maay ndaw li koy tàgg Yaman. Maas wàccu foofale di jooy. Yaa wayli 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 wooy. Malaaka yërmande ya jooy ngir jooy Maas moon Yaman. Maas ne Himaad Ibnu Yasaar, Madina nuñ def ba siyaar? Mu ne ko tiis ga doy na waar ak di tawat Maas fa Yaman. Mu naa ba tey ma di la laaj, keroog ba yonnen ba di waaj, ngeen di fa teew ba mun a sooj, lu ngeen defoon maa ngi fa Yaman. Kenn talatul, kenn tëddatul, kenn doxatul, kenn defatul, kenn waxatul lu dul ne xollu ñaa di miir am ñu dofoon. Kenn tëddatul, kenn talatul, kenn doxatul, kenn waxatul, kenn defatul lu dul ne xollu ñaa di miir am ñu dofoon. Gàtt yi sàmmam ba ne mes, ba xam ne ñoom dootuñu gis, ku leen waññeeti ñu ne tis, di yooy borom la ñu meloon. Mu naa Useynu ki Asan, laala di laaj nu ñu defoon, lekk ki naan day lañ ba woon, ngir ga di jooy seen maam ja woon. Ñu bokk wey Maas ak Imaar, ba ca kanam fekk ab jëbeer, muy sàmm ab gàtt di jiir, Maas jëm ca moom moon Yaman. Ñu bokk wey Maas ak Imaar, ba ca kanam fekk ab jëbeer, muy sàmm ab gàtt di jiir, Maas jëm ca moom moon Yaman. Fa qaala yaa amatullah wa bil ilaa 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 wa Rasulullah kayfa faatu axbaran. Mu naa ko Faatimatu man laa dégg muy jooy ak Asan ak al Useynu ña nga naa yaa jaddanaa te ñoo robon. Faate nga naa yaa jaanaa, ñoom ñaar ña ngay woote te naa yaa jaddanaa, yaa jaddanaa, kenn wuyuwul fa mu tëddoon. Maas wi ba yegg di nuyoo, kanaa yi setun la nuyoo, salaamu bayti nabiyoo, ma di risaala la waxoon. Jabar wa waaxu ñëw fi moom, on xoodata diw turandoom, naa ki yëngal buntu bi moom, kum war a doon la ko waxoon. Mu naa Maas Ibnu Jabal, buntu bi maa ko fi yëngal, tey kenn warul ko fee yëngal, ku dul Maas moon Yaman. Hun xooda ubbil ko mu wéy, Maas jooy fa Aysatu jooy, malaaka yërmande ya jooy, ngir jooy Maas moon Yaman. Maas naa ko Aysatu yaa ummul masaakiini wa yaa ummul mu'minuuna yaa sangu bindéef yi num defoon. Faatu Rasulullaahi man sama xarit ba fi newoon, te gën nit a ji néeg lu woon, faatoo nga wax ma num defoon. Faatu Rasulullaahi man sama xarit bu fi newoon, te gën nit a ji néeg lu woon, faatoo nga wax ma num defoon. Sara alayhi rabbuna, sun buur bu mag ba yóbbu na, sangam sangam ya faddu na, julee ki sëlmal war na woon. Mu naa Maas talu ma tey, demal fa kër Aliyu kay, waxtaan fa Faatimatu cey, kon mu solo la num defoon. Mu waaxu dem kër Aliyu, ba mu demee dafa nuyoo, Faatimata ne kii nuyoo, yónni jabeer ba fa newoon. Reenu doo di aw turam, mu waaxu ñëw ba fi wetam, naa ki yëngal buntu bi kum, mu naa Maas moon Yaman. Rayaanatu di aw turam, mu waaxu ñëw ba fi wetam, naa ki yëngal buntu bi kum, mu naa Maas moon Yaman. Rayaanu bil ko mu wéy, Maas jooy fa Faatimatu jooy, malaaka yërmande ya jooy, ngir jooy Maas moon Yaman. Maas naa ko Faatimatu yow, maa ngi lay giñal ci Yàlla hëw, solool ma faatoom nga te yow, bu làkk fépp fu mu doxoon. Mu naa Maas boo fekke woon keroog melom ya mu meloon, àdduna soof laak sa bakkan, dootu la faale bi le dun. Metti yi suur ko ba mu gel, delloo ti suur ko ba mu gal, niw dalde xoŋ nga ni la mel, mii mi de tiis yaa ngi fa Yaman. Ku doon saaba ñëw fi moom, mu seet gisu la yow ci ñoom, mu naa Maas fu mu dem ba luum, ñu naa ko Maas a nga Yaman. Mu naa nuyu leen ma Maas, Te ngeen santal ma it Maas, te ngeen waxal ma ne Maas doxali naa ko moog Yaman. Metti na ba bankab loxoom, dellooti tàllalub loxoom, ngiraw metit wu nekk ci moom, àdduna soofoon na fi man. Walaay Maas Ibnu Jabal, keroog yonnen ba nelawul, Madina kenn ci nelawul, te booba yow yaa nga Yaman. Boo fekke woon bésub keroog, àdduna soof la yow keroog, dootu la faale moos keroog, képp ku faale bi la dun. Kenn nelawul sax ba Bilaal noddu di woo xayru rasool, waxtu yi ñëw na yaa rasool, salaatu xayrun la waxoon. Keroog la yonnen ba ne leen Ababakar na jiite leen, dellu ko baamu yaari yoon, mbay jiite leen yaa ngi fa Yaman. Keroog la yonnen ba ne leen Ababakar na jiite leen, dellu ko baamu yaari yoon, mbay jiite leen yaa ngi fa Yaman. Ababakar moo jóg taxaw, rongo yeyul mu naa ko yow, xubuy taxaw fa nga taxaw, far xaacu yaa nga fa Yaman. Saaba yëpp a xaacu far, seen mboole ser ngiraw naqar. Yonne na haayi sa du far, moo yooyu xaacu moo di lan? Mu naa ko saaba yaa di jooy, lang fa newul moo tax ñu jooy, fa nga daa taxaw ku teew fa jooy, jàmbaar yi rët nañ la waxoon. Mu naa ko saaba yaa di jooy, lang fa newul moo tax ñu jooy, fa nga daa taxaw ku teew fa jooy, jàmbaar yi rët nañ la waxoon. Yónnee na rabbi xawi nii hatta usallihim inni rajawtu an yuafini haasi salaatu yaa muin. Bur Yàlla féexal ko mu jóg, asaamatam nu saydu ak fallum na baasa ñëw ak xali ñi ñoo ko daroon. Ba mu ñëwee ñu bokk buur, sabaal ko sigar ñii di luur. Yónnee na Baabakar li wóor, jiital bindee fi yaafatin. Yónneen ba jekki fa kanam Ababakar bañ baat bëlëm, sappa ya dar si biir xolam, géena ni waa ya fa Yaman. Bañ salmalee yónneen na leen lansaari ak muhaajiriin, tey maay nuyoog yéen te di leen sant kañaa nal gudd fan, ngiraan nan ci ay naqar, ñu bés ma yéen ngeen doon ma jar, ban bokk denc ay naqar, na Yàlla dolli seeni fan. Badar ña yéen laa àndaloon, Unayni yéen laa fa gisoon, te boog waxaa ndax yéen a woon, xareb Uut yéen a fa gën, yéen a gënoon fa Xaybara, te yéen a man waadil xuraa. Keroog la yéefarus mare, na Yàlla lootal seeni fan. Yéen a gënoon fa Xaybara, te yéen a man waadil xuraa. Keroog la yéefarus mare, na Yàlla lootal seeni fan. Jamaakum nasharakum ayyadakum yarhamakum ahanakum islaamakum allahu rabbi ya amiin. Jamaakum nasharakum ayyadakum yarhamakum ahanakum islaamakum allahu rabbi ya amiin. Gaa yi nuy leen ma Maas, te ngeen santal ma it Maas, te ngeen waxal ma ne Maas doxali naa ko moog Yaman. Na Yàlla def ci yéen watal, te dolli muñ ci seeni xol, di leen jubal te yéwénal seen mbir yaak Maas fa Yaman. Mahmuudu Sow yow taxawal, waxtaani fees na ci sa xol. Yal na nu Maas Ibnu Jabal sedd ci cër ba mu amoon. Xarit ba yal na yi sun xarit, xolam ba yal na ñu ca seet, mbootooma yal na ñu ca boot, na mbootoon Maas fa Yaman. Xarit ba yal na yi sun xarit, xolam ba yal na ñu ca seet, mbootooma yal na ñu ca boot, na mbootoon Maas fa Yaman. Te fam nu tabee yooya gaay, te làq seen pastéef ya waay, te ful nu jox nu bóot ya waay, ak booti daam mii fi mi nan. Nun ñii dëggoo Ahmadu Daam, delluy siyaare ji ba Saam, am nan lu raw xel raw kalaam, raw bind nun daal seddu nan. Nun ñii dëggoo Ahmadu Daam, delluy siyaare ji ba Saam, Am na lu raw xel, raw kalaam, raw bind. Nun daal seddu nan, ñaan nan ci barke turu daam ak soxna saak askanu maam Balla nu jóor koy hadiyaam. Réew yëpp naat bi arfikun ngeneel ya dénkaane maas lamboo njariñ yaraw qiyaas. Yàlla na yónneen may nu xaas ban jot ca wa wasol mi nan mi la salaatun wa salaam ala nabi xayri anam waalihi zawi kiram wa sabi wa man amin min asalaatun wa salaam ala nabi xayri anam wa Ali zawi kiram wa sabi wa man amin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.